Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant bu baax sunu borom, moom mi ma defal tawféex ba ma agsiwaat ci barab bu tedd bi. Am benn pàkk la ci pàkk sunu borom yi, benn pàkk la it ci pàkku Sëriñ Tuubaa yi. Di gërëm bu baax a baax a baax sëñ Youssou Diop mi nga xamante ni kenn la ci ñun, moom mi nga xamante ni jamono bu nekk dañuy am mbégte lool ci bokk ak moom jotaay bi. Dama koy wax ne ko barab bi cër, ay cër yu fasu sax ak làmmiñ yu fasu ci tudd Yàlla ak cër yu fasu ci jaamu Yàlla, su fi duggee day mel ni day fecceeku, day mel ni day am loo xamante ni da lay sawarloo ci tudd Yàlla, ci jàng alquran, ci jàng xasaayit ci barab bi jamono bu nekk. Mu nekk nag koo xamante ni man ak moom li ñu boole mooy li taxoon ñu yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba ci géej gi. Li ko dal yépp looloo ko ko teg. Li ko dal yépp mooy ne doomu aadama daal duñu fi seetaan mukk fuñ koy nërmeele, faw rek dinañ ko yeewi, dog ay jéngam ba li fi ko indi woon ci kaw suuf mu mën koo matal, te mooy nekk fi xalifab sunu borom ci kaw suuf, nekk fi jëmm ju mat sëkk, xam li ko fi indi, li ko sëñ Saliou Mbacke doon wax, li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Kon sëñ Youssou, ñoo ngi lay gërëm di la ndokkeel ci liggéey bu mag bi ngay def. Waaye ni ma la ko waxee woon rek, li may gis ni yëpp ngay def lu am solo la, waaye dañuy ñaan Yàlla nga nekk ndam lu mag a mag a mag ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Te loolu jàpp nañ ne yaa ngi ci yoon wi, yaa ngi ciy dox, te sunu borom dogal na ci yow mbaax goo xamante ni gu jafe la ci jamono ji, ndax koo gis yéene ko jàmm, yéene ko sutura, yéene ko tawféex, ba pare nekk nag incarnation de l'intérêt général. Fu ñu la fekk rek yaa ngi xool nan ngay def ba yoon wi gën a mucc ayib, nan ngay def ba taalibe yi gën a nekk ci jàmm, gën a nekk ci tawféex. Loolu lu ama am solo la, lu am solo la, lu jafe la ci jamono ji, waaye lu am solo la. Donc maa ngi lay gërëm di la sant, di sant sunu borom nag ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañ ñëw teew ci barab bi. Yàlla sunu borom dogal ko ñu ñëw teew ci barab bi, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kaddu yi sax mënoon naa ñàkk, waaye ay kaddu cant la. Waaw, ay kaddu cant la, ay kaddu mbégte la. Di la sant, di la sant, di sant la Yàlla tamit waa kuréel gii nga xamante ni ñoom nga àndal liggéey bi, ndax kuréel gu sañoon am sëñ Youssou Diop ca seen biir. Waaw, ndax Pastef bi moo ngi fi, pas-pas bi moo ngi fi, itte ju mat sëkk joo xamante ni ku la gis rek ngay dox di la xam ne kee di dem borom itte la. Waaw, te nag contrat moral bi nga xamante ni Serigne Touba amoon na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci itte rek la basé wu, ci volonté rek la basé wu. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Itte jooju mooy volonté, mooy yéene ju màgg ngir am ngërëmal Yàlla, mooy nga am niyatu, mooy yéene, am iraada, am nammeel gi, boole kook xasmu muy dogu gu mat sëkk. Xëdëf bi nag moom mooy li nga xamante ni moo ñu fi indi, bàyyi ñu fi, mooy am ngërëmal Yàlla. Am ngërëmal Yàlla mooy lan? Mooy fexe ba sa jëmm ji nga góorgóorlu ci jaamu sa borom ak góorgóorlu ci Yàlla ba sa xot, ba sa xel sell, sa xol sell, sa ruux sell, ba saa boo dajeek nit di njëriñ ci moom te doo nekk lor ci moom. Lii rek mooy impact bi, mooy finalité bi. Nan la ñuy def ba jamono bu nekk ku la seen ngay ñëw mu wóor ko ne kii loraange du jóge ci moom ñëw ci man. Su ngeen jaxasoowee mu bëgg la, waaye su ngeen jaxasoowee mu xam ne sa pas-pas mooy Yàlla rek, mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Su ngeen jaxasoowee mu xam ne sa pas-pas mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sunu borom yónni ci jaam ñi. Su ngeen ku jaxasoo ak yow xam ne sa pas-pas mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom mooy sa wasila bi nga xamante ni moo la fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo la fàttali it ni nga war a wéetale sa borom, ak njëriñu wéetal sa borom, ak njëriñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak njëriñu jëfe ndigalu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yi nga xamante ni génnul ndigalu Yàlla yi ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen li mooy xasida yi nga xamante ni moom la ñuy dundal. Maa ngi wax suma benn xarit ne ko fan yi comme dama demoon ziyaari yonent bi, ma ne ko xasida yi bés boo eggee foofa boo koy jàng bay jàkkaarloog réalité bi di nga xam ne li sëñ Fall doon wax, ki ñaam kenn amu ko. Na nee na Gaynde Fatma dafa mës a tukki tukki yu bari ndeysaan. Bi mu tukkee tukki yu bari daal di ñëw di waxtaan ak sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko Ahmadou, Xanaa sunu waa ji de gisoo fenn ku mel ni moom. Mu ne ko Mbàkke, yow mii rek gisuma fenn ku mel ni yow. Waaw, mu ne ko yow rek gisuma fenn ku mel ni yow. Kon Yàlla defal nañu tawféex ci ay nit yu màgg, waaye nit yooyu dafay baax, sëñ Youssou, comme dañuy jëflante ak ay xale te réew mi ay xale dëkke ko, dañoo war a dundalaat seen yaakaar, ñu bañ a ñàkk espoir, xam ne réew mu màgg ci la ñu ganee àdduna, réew mu am tawféex la, mu am ay kilifa yu màgg yu fi am. Lépp lu ñu fi bëgg, bu ñu amee pas-pas bi ak taxaw gi ak dogu gi, mën nañ koo am. Waaw, donc dundal yaakaaru ndaw ñi sunu itte ji gën a mag la. Te loolu li muy tàmbalee rek mooy kenn ku ci nekk jamono bu ne mu jéem a xam li ko war te nekk ci jamono bu nekk it, mu jéem a xool ci jëmmam lan la ci sacrifier tey pour que ñeneen ñi gën a mën a am tawféex. Waaw, bañ a dund dund pitax rek, bañ a dund it dund ni ko arab yi di waxee ananiya, nga xamante ni yow ci individualisme ngay nekk, waaw, ci selfish ngay nekk, ci sa bopp rek ngay nekk. Waaw, donc loolu daal mooy kàddu yi, ay kàddu cant la woon yoo xamante ni dama ne woon rek dinaa ko yëkkati. Nga ñaanal ma rek, xam naa ne ma ñëw yeeweeku. Waaw, di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñi ñuy topp yëpp, muy mbokk internautes yi, di leen gërëm bu baax. Waaw, MK TV ak Muxaddamat TV ak Mbaaru Xasida TV, loolu yëpp lu am solo la, ndax communication sociale dafa am solo. Média yi moom rapport de force la. Sëñ Youssou, bu ngeen ko occupé wul rek di ci jàllale lu am solo, ñeneen occupé ko rek di ci jàllale leen li sëñ Sam doon wax, kaas bi moom faaw ndox fees ko rek wala jaww dugg ci. Jërë ngeen jëf.